Li ko dalee Pikine, ñëpp a ngi toog di ma seetaan. Ma Sidi woyal ma sëtu Samba Xoyaan ga. Eumeu Sène kooku mooy borom Tay Shinger. Séeréer gariyo séeréer gariyo séeréer. Yàlla ñàkk yaay jëm dëgg-dëgg Eumeu Sène na borom Tay Shinger.
Akasa.
Dëgg-dëgg yàquloo làmb benn yoon ama ñaaxarañ loo sport daanul jaxase da daan boole. Boo xoolee toogin wi ni mu rafetee nga xam ne waa Géejawaay ngi seetaan sama xarit bi, doomu yaayi Balla Gaye 2, Sa Thiès chéri buri.
Sama mbër maa ngi, sama mbër mi dafa bëgg dem Manding, bàyyi leen mu jiita. Sama mbër maa ngi, sama mbër mi dafa bëgg dem Manding, pusal leen ko mu laale. Dëgg dëgg lamb buur la. Alpha Sambala, Alpha Sambala, Alpha Sambalama, Sire Sambalama, Faboy, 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 Faboy Sambalama. Yeri dim kuli, ñaasi biram bañin, bañin dawul jami soodaan, maa ngi lay wayal. Mbëro waliyaano, waliyaan mbëro yeew ba. Njaayo njaay, njaayo njaay, njaayo njaay, njaayo njaay, ku la laal fa dee. Sama mbër maa ngi, sama mbër mi dafa bëgg a dem Manding, bàyyi leen mu jiita. Bëre ko mën nii da koy defee nañu sëgg bëre. Waliyaan du tere bëre, takk leen jaaji yee.
Ci jërë.
Alpha Sambalam, Sire Sambalam, Faboy, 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 Faboy Sambalam. Yeri dim kuli, ñaasi biram bañi, biram bañi ndaw jami soodaan maa ngi lay
Jeeri ngoone.
Sa Thiès, nuyu nañ la bu baax, bàyyi laak nga nuyu public bi, nuyu réew mi, ndaxte fi ñu toll partout dans le monde ñu ngi lay seetaan. Te le 5 doon bis bu mag. Nuyu nañ la, Sakho.
Di musul ci seytaane, di santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di jiite ci kàddu bi aussi tamit ñu génn àdduna ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm, xaarale àjjana. Tëdd hôpital, Yàlla yëkkati leen, ñu ci ab féete ginnaaw, Yàlla ñu ci ab féete kanam.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu ñaari waajur yu mag, di nuyu Sénégal gi yëpp ak ñi toog boobu ba léegi ci télé bi di ñuy seetaan, ku ci nekk ñu ngi lay nuyu, di ñaanal Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Ci koor gi ñu jógee tam, li ñu war Yàlla ak Yàlla suñu borom nangu, jégal suñuy bàkkaar, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, Yàlla yàlla boole jégal.
Mais li ma bëggoon laaj saa rek, parce que dañu gis souvent bëre kaw ngay bëre, te Eumeu Sène en général bëre suuf lay bëre. Ma bëggoon la laaj loolu ndax yaa ngi ciy bàyyi xel. En plus, deuxième bi mooy ndax yaa ngi sóoraale crochet gauche bu Eumeu Sène, parce que door na ko Balla Gaye en 2009, door na ko Lac 2 seen premier combat Demba Diop, mooy bi mu kaaw dëbb mu dàq ko mu génne saaku yi. Door na ko Bombardier bu yàggul, gis nañ barki démb aussi mu yéeg Tapha Tine ak crochet droit. Est-ce que yaa ngi sóoraale ñaari crochet long yooyu?
Waaw, moo tax du ma jël poids comme ñooñu, moo tax ma def sama bopp athlète. Waaw, maa ngi koy pare ci bépp côté.
Ok.
Waaw, l'essentiel daal. Yaakaar nañu lépp lu ñu war a def pour am ci ndam, liggéey nañ ko.
Mais man dama def benn analyse ci sa combat, ñaari combat yi nga jot a perte, ñaar ñi la daan ñëpp dañoo la freiné ak crochet droit.
Ñu dugal crochet droit, nga taxaw, ñu soog a ñëw bëre ak yow bëre bi ñu bëgg a bëre. Est-ce que yaa ngi bàyyi loolu xel wala est-ce que rectification yooyu def nga ko ci prochain combat bi ñu jëm?
Bu dee Malick Niang la, defe naa uppercut laa dajeel.
Ok.
Waaw, daluma sax ni mu war a dalee.
Ok.
Bu dee Boy Niang, direct lay dóor.
Waaw.
Waaw, moom laaw lay dóor.
Waaw.
Waaw.
Waaw, yooyu yëpp bi bu ci nekk bi mu yegsee ci yow, sa combat dafa jeex. Est-ce que def nga ay rectification ci loolu?
Waaw, moo waral ma nekk ci biir rek di góorgóorlu, ndax nit moom boo xoolee fi ma jógee ak fi ma yegg si fii, am na yu bëri yoo xamante ni bu fekkoon maa ngi ci ba léegi kon mënoon na demee neen nu gën a ñaaw. Waaw, mais l'essentiel dama nekk ak ay kilifa, nekk ak sumay mag, nekk ak ñoo xamante ni kenn xamu leen. Am ñoo xamante tamit maa ngi leen gëstu, di waxtaan ak ñoom. Leneen lu ci des nag liggéey la, yaakaar ci Yàlla, Yàlla may ndam.
Boo fàttaliku diggante combat mag kay rek léegi mat na 20 ans.
Waaw.
Moo tax ma bëgg koo laaj. Carrière bu gudd boobu nga def, plus de 20 ans nga nekk ci làmb ji, loolu lan moo la ko may?
Waaw, non, sérieux rek, kon nu may wax rek, moment boobu boo xoolee suma at, ñi ma dem bëre ñoo mag foofu, nga yoroon naa coow bu mën a bëreek ñoom, dama teel a bëre.
Ok.
Waaye nag ba léegi maa seen doyen ci làmb, du dëgg. Mais nag bokk na tamit ci hygiène de vie ak nekk professionnel, xam la ngay lekk. Sa temps récupération bu baax. Et puis xam ni làmb tam dafa fiir, loo ko boole mu bàyyi la ak moom. Da nga tout le temps dama leen dégg ngeen ne doole xale mag. Doole xale mag. Munoo leen ko xam. Mais bu ñuy géewloo rek nga yéemu ci Yàlla.
Moom mii.
Waaw, bu leen basé wu ci doole de. Le 5 yàggatul. Damay dégg tout le temps ngeen koy wax. Mag boobu.
Mën nga koo daane, mën nga koo daane leneen lu dul doore.
Non, wax baaxul, mais lu mu lay mënta xamal mooy.
Wax baax na.
Li ma lay mënta xamal daal, lu bëri sorewul.
Waaw.
Fi ngeen teg affaire yi du foofu. Dégg naa la bu baax. Loolu ma fu may néewee doole, sama digg doole laa nekk. Kàttan gi yëguma ko woon sax ba may nekk booy. Waaw, lu waxu nit nag laay wax. Voilà.
Ñu gis ni combat bu mu bëree rek, bu arbitre sifflé mi ngi sa kaw.
Waaw.
Waaw.
Bu mu bëreel nag, bu arbitre bi sifflé mi ngi sa kaw.
Waaw, loolu moom c'est normal, te tamit aussi bu mu ci bàyyi dara, loolu moom bu mu ci bàyyi dara dara dara, muy vitesse bi, muy xeex bi, muy bëre beeg lépp, parce que nit moom kenn du ko bàyyi loo mën nem. Tout le temps maa ngi koy wax. Waxuma ko nag da ngeen yaakaar dama koy teg xel wala dara, non non. Damay bañ làmb ji passé après ñu naan non, luñ ko conseillé la wala ñu ko téye wala nangam la. Champion la, booy la, habitude tàmm na ko. Ok, nañ ko bàyyi jour yi rek mu ñëw liggéey. Waaw.
Lan moo waral tey Albourakh changé position? Ba Sénégal ñi fi ne pour ñu seetaan combat bu toll nii.
Dañuy fay.
Il faut ñu fay. Baye Ndiaye.
Waaw Bécaye, bala may dugg ci loolu sax, dañ ma defal benn compte rendu léegi ne ma dafa am ay mbër yu absenté ñëwuñu. Ma bëggoon ci wax ci loolu. Xam nga làmb fi mu toll laajul loolu. Parce que tey man tëgg naa fi mbër, jox leen avance, benn mbër bi dem Amérique, xaw ma fu mu demoon, bàyyi coow xawoon ci juddu, ma delluwaat ginnaaw bàyyi ko ne ko baal naa la. Mais lii nag dama ci interpellé CNG bi parce que dama xamul avenant lan lay jariñ ak lan lay signifier. Parce que da ngay dem avenant mu man def naa fi benn face à face, defuma avenant parce que loolu sax mënu ma ko tuddee face à face parce que combat bi taxawul, déclaration laa doon def. Ñu convoqué ma ci, wax ma ci lu nekk. Ba naroon ma ci ak ñu jégalu, wàcce sama bopp ne leen baal leen maax. Tey su ñu defalee mbër avenant, benn mbëri ñu toog quatre personnes ñëwuñu te ñu ngi Sénégal, demuñu fenn, ñu ngi fii, ñi ñaa leen gis di leen dégg. Tey mbër yi ñu jox leen avance, jox leen lépp, mënuñu ñëw. Te man amee lu ma leen benn dërëm, dugg nañ sax seen reliquat parce que ku ci nekk lebal naa la xaalis. Xam nga loolu jaaduwul. Tey CNG bi nag da war nañ ci jël ay mesures, jël ci ay matukaay. Parce que mbër bu ñëwee bu defee avenant ñëwul, dañ ko war a woo ba mu ñëw, ñu sanctionné ko ba àdduna yëpp xam ne mbër mi lii moo tax ñu sanctionné ko. Mais heureusement ba man am naa samay responsable yoo dama koy jël parce que man contrat yi ma def ak ñoom sponsor yi comme nag jox nañ leen blouson ñëwul, convoqué nañ leen ñëwul. Tapha Mbeur bi mooy deux fois ñëwul, moom rek waroon na mën a absenté mu des moom. Parce que ñëpp ko bàyyi woon, kenn tëgg ko woon parce que dañ ne woon ci benn parti la bokk, organiser wuñ ko, defuñ ko dara. Ñu bàyyi ko ay sagoom, jëluñu. Man ma jël samay initiative ak samay risque tëgg ko. Ba tey Yàlla li mu dogal gis nga mu dogal ko. Kon moom waroon na mën a ñëw. Bii mooy deux face à face yoo xam ne ñëwul. Benn bi Maroc la nekkoon. Fii may waxee yow, Pokola Baldé mu ngi ma woo téléphone, kon li may wax mu ngi dégg. Te depuis sànq bu naa fee woo ko quatre fois jëlul, woo naa yaayam jëlul. Suñu xëyee suba nga dagg seen xaalis ñuy baalu àq, lu tax ñëw ma te mu ngi toog bi yaa ngi ni di ma. Pourquoi pas kon mënoo ñëw face à face? Waaw Bécaye, li nga laaj mooy dañ daan maye Dakar jaay diaspora.
Sénégal jaay diaspora.
Man bi ma ci am ku ma ci waxtaan la dañ ma sax loolu c'est pas normal parce que jaay fii, maye fii. Mais loolu sponsor moo ko daan jël en charge. Mais bii pas sama sponsor yi kenn jëlu en charge Dakar, jëluñu en charge diaspora, te lamb dafa xaw a bari ay frais. Tey li ñu def fii nii tey rek, su dul woon 2STV amaana dinañ ko mën a def, parce que charge dafa bari, dépense dafa bari. Loolu moo tax nag ñu jël initiative ne dañuy jaay combat bi yëpp, du dox ci benn télé, yëpp ñu koy def full PPV. Loolu moo ko waral.
Ndiaye, tey dañuy continuer mbokk yi ci jàkkaarloo yi, ñu woo Bou Siteu ak Tafa Gueye numéro 2. Damaa gis foo dajeeg moom coow li bari, lan la?
Waaw, mu nekk combat boo xam te ne xam nga combat àdduna la, xam nga combat jeunesse bi la tamit. Waaw, combat jeunesse bi la, moo tax combat bi waaw nekkul lu yomb te parce que kii yëykatu guro la. Man yëykatu guro du ma guddeel. Barke Serigne Bamba.
Kii lamiñ moo rëy.
Kii ba Mais xoolal ba ñii.
Déglu ko muy wax rek. Kii nii barke Serigne Salim Mbacké li ko yot xamu ko. Barke muy wax nii rek takk ay téere mu takk ko kii rek yaakaar ni mooy làmb ji. Làmb ji du lii de. Barke Seydina Muhammad, kii minute du ma ko def ak moom.
Doo def ak moom minute.
Baax na.
Bu wul bu xam nga kii.
Kii xam naa ko nag taa mbëru démb. Ku xam kii xam ne kii mbëru démb la. Tama yow Modou Mbaye xam nga ne mbëru démb du ma guddeel waaye Modou Mbaye.
Ah.
Barke Serigne Bamba.
Kii mbëru
ba pare guddi yi dañ maa yeb. Dañ maa yeb sama papa Abdou Aziz Ndiaye. Daf maa yónni yàqamti ma.
Aziz de.
Force boo tuddee Aziz ça fait jabartarament opposé. Boo fi waxee Aziz léegi léegi moo defaral
Mais kii Aziz bu may nekk moom Sandaga ak ñoom Baye nekk booy kii mais vraiment tamit mais xam nga.
Koo xam te ni sikkim yi sax ay am na sikkim, am na ay bijaaw, mais da nga xool sikkim yi am na ay bijaaw moo kon kii war ko mën a guddeel waaye.
Mais moom ko daan Laurent.
Laurent waaw.
Maanaam Laurent.
Ah, bu wax na lu gaaw.
Moo daan Laurent.
Waaw.
Maa gañe Laurent si king boxing bi. Ah, king boxing bi ñëpp a seetaan king boxing bi li ma fa def.
Loolu 10 000 problème ñu dem Momo Ngom.
Yow instant yi nii lu nga war a indi problème lay doon ci yow, parce que 10 000 problème yi nga wax, 20 000 problème laa la yokkaat sa kaw.
Loolu yow lay concerné rek, waaye dama lay xamal ne jour combat ba far force di nga bëre, di nga xeex.
Waaw, loolu nga am, loolu nga am, loolu nga mën a wax, loolu nga mën a wax, mais na la leer ni arbitre bu ne prip, maay kii ñëw, maay attaqué, maay cogné, maay gagné, incha Allah.
Combat bi stop mbokk yi, Petit Lo moo koy bëree ak Mbaye Tine 2.
Gis nga kii amul ma koy wax, da ngaa yàgg si yoon bi te gis nga ma wax la benn affaire sa yor nii yii nii yii daanu ma demal nga entraîné nga liggéey. Booba léegi nag, booba léegi maa lay dégg yaa ngi wax dama laa tal woon, maa ngi doog am sa jot, mais li ma doon am naa ko bu arbitre sifflé foo taxaw naa la fekk incha Allah.
Modou Mbaye ba combat bi taxawee ba léegi. Signature mooy tax may wax ak moom. Benn site internet musuma jël may wax si moom. Moom mooy wër di wax. Boobu ba léegi maa ngi nekk sama ruq di liggéey. Te bu la cinquee di nga xam ne du sa morom. Petit Lo combat bii
yàgg si yoon bi su ma la fekkee dama la fay jëlee laa la wax.
Dégg nga wala dégg nga ma ne nee naa la combat bii nii.
Baye Ndiaye
combat bi nekkul laa mujj may caaxaane. Si amay dégg laa yi sama bakkan laa ci teg te bu arbitre ne prip di nga xam ne damaa liggéey te maa la gën a ñeme lu metti, maa la dàq xeex.
Man
Billaahi wallaahi wa taala buñ dalantee barki sëñ Baam nga jéb sa bopp.
Fadangar marka sabi jogoyna mi ñana cona njom na ye.
Safano ditke malga mago kor mata beske doyan. Fadangar marka sabi jogoyna mi ñana cona njom na ye.
Mi dena momo bo la do xay ay ke ref na kañaan sitne roog de jaske ñowe njabe ken e lu fano mu de motoxe.
Mi dena momo fa bo lamta do xay ay ke ref na kañaan sitne roog de jaske ñowe njabe ken e lu fano moyto moyto.
Mi dena momo bo lamta do xay ay ke ref na kañaan sitne roog de jaske ñowe njabe ken e lu fano moyto moytoxe.
Mi dena momo fa bo lamta do xay ay ke ref na kañaan sitne roog de jaske ñowe njabe ken e lu fano moyto moyto.
Mi dena momo bo lamta do xay ay ke ref na kañaan sitne roog de jaske ñowe njabe ken e lu fano moyto moytoxe.
Dena momo fa bo lamta do xay ay ke ref na kañaan sitne roog de jaske ñowe njabe ken e lu xano moyto moyto.
Ke ñoow bugna jeg ke yoni mayo toog jof may sabaro fo tooxe.
Jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi sant sama yaay, di sant sama papa, di sant sama sëriñ Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaa, di sant ñi fi teew ñëpp, di sant Père Diaw, di sant Bour Gueweul, di sant Fadam, maa ngi ko sant bu baax, di sant Assane Ndiaye. Liñ ma fayeen yëpp passé naa ko, dem Maroc ñëw liggéey. Xam naa la fa nekk, damaa liggéey woon, gis fa nag doy waar.
Ak ñaaxarañ loo mi.
Ñaaxarañ loo ñëw goo ci moom, moom spécial la. Moom spécial la. Damaa gis Maroc lu doy waar. Loo xamante ni nii dama ñor.
Waaw.
Ndax Maroc doomi Sénégal yéen fa tëj.
Waaw.
Loolu ñor na ma lool. Te tamit di wax ne nguur gi nañu bés ñooñu. Ndax loolu dafa metti. Barke Sëñ Tuubaa gi ñël boo bokkut ak nit ndey ak baay ñi moo ko seeti kaso Maroc. Loolu noonu man ndeysaan bi ma demee Maroc loolu rek laay jooytu. Entraînement moo fi yóbbu woon, damay entraînement di jooytu affaire boobu noonu.
Ndax dafa bari doomu Sénégal yu ñu fa téye.
Dafa bari doomu Sénégal yoo xamante ne dañoo jaar si suuf si, ñii si ndox mi, ñii xeex ak foofu naar yi, amuñu fa ndey.
Waaw.
Moo tax ñu tëj leen.
Waaw.
Waaye nag lépp dama koy rafetlu. Tamit di wax ne Yàlla suñu borom moo leen ko teg. Kon képp koo xamante ni nii mën nga gestu ñooñu, nga gestu leen.
Papa Bari Bari mi ngi doon di ñëw, wuyul.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñuy ñaari waajur, di sant kilifa yu fi toog ñëpp, di bëgg suñu ñaari champion yi, di bëgg ñëpp, di bëgg Grand Yoff zone 7B, but ba but, cat ba cat, bàyyi ma kenn. Waaw, di teel a lancé open presse bi suba la, incha Allahu rabbi. Waaw, comme bu dañoo amul ñu ñu jàppale, moo tax ñu def ko entrée adulte 1000 francs, xale yi 500.
Macha Allah.
Di si woo ñëpp. Waaw, di woo waa Grand Yoff daal ñëpp. Du dara moo tax ñu def ko, dañoo amul ñu ñu jàppale rek. Waaw, ñu suñu jàppale rek dañuy dem.
Adversaire bi ñëwul, looy wax ci bis bi?
Waaw, di ko ñaanal jàmm rek, xamul lu ko tere ñëw quoi. Maa ngay ñaanal jàmm. Waaw, wala 5 la 5 moom sureetul. Waaw, wala 5, di ko ñaanal jàmm daal.
Kontaan ci yow, ñu bàyyi la nga woote woo ñi lay jàppale.
Di woo Ndiogu Mbaye bu baax a baax a baax, mu jàpp si combat bi, xam nga. Di woo Aline Badara Kebe. Ousmane Sarr maa ngay woo bu baax a baax a baax. Lay Keita maa ngay woo. Di woo Aliou Samate. King Saliou maa lay woo si combat bi nga jàpp si bu baax a baax a baax. Ndiol borom marché bu bees maa ngay woo. Monsieur le maire Madiop Diop maa ngay woo bu baax a baax mu jàpp si. Adama Faye su si, waaw, kooku moom yàgg na jàpp si combat bi, bu ñëwul sax comprendre naa ko quoi. Waaw, maa ngay woo si combat bi. Di woo Aziz Ndiaye bu baax a baax a baax mu ñëw jàpp si. C'est que dañoo xamul woon billet lu muy jar ko, waaw, wóor na Yàlla. Waaw, di bu félicité suñu, waaw, lu ma sol nii.
Partenaire bi.
Waaw, partenaire bi. Maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp si combat bu baax a baax. Ndax amal nañu njëriñ. Ñoom bu ñu si neexul rek duñu dem fenn.
Macha Allah.
Di woo ñëpp daal. Di woo Lamine Samate. Fouta Production maa ngay woo bu baax a baax. Kooku dama woo sax, sama mag la.
Sa mag la.
Pape Sarr. Combat bu mu taxawee ba léegi toogul taxawul. Ak boo yu ma àndal yëpp ñu ngi si port bi nii fees ba dell di ma xaar.
Ndeysaan.
Waaw, maa di jégalu ñoom ñëpp. Di woo waa Grand Yoff yëpp daal.
Kontaan ci Jaajëf.
Waaw, di woo Baye Ndiogu Mbaye.
Ndiogu Mbaye.
Maa ngay woo bu jàpp si bu baax a baax.
Dina ñëw,
Waaw, ñaaxarañ loo Baye jàppale ma si combat bi.
Incha Allah.
Man ñii gën ma ëppale supporter. Su ma amee ñu ma jàppale rek.
Waaw.
Man bëgguma promoteur tëgg ma ba pare, xam nga, di am lu ko métti.
Ak mën a mobiliser.
Barki alxuraani karim, man bu ma amee ñu ma jàppale rek dinañ gis lu garaaw.
Way ko wayu Njaago, Liss Ndiago.
Elis Ndiago iyonta champion fe xanu ngel na ye.
Liss Ndiago iyonta champion fe xano ngel na ye.
Elis Ndiago iyonta champion fe xanu ngel na ye.
Liss Ndiago iyonta champion fe xano ngel na ye.
Elis Ndiago iyonta champion fe xanu ngel na ye.
Liss Ndiago iyonta champion fe xano ngel na ye.
Elis Ndiago iyonta champion fe xanu ngel na ye.
Liss Ndiago iyonta champion fe xano ngel na ye.
Elis Ndiago iyonta champion fe xanu ngel na ye.
Liss Ndiago iyonta champion fe xano ngel na ye.
Elis Ndiago
Bis bi toll foo ci toll?
Waaw. Ñu ngi waajal ni ñu doon waajalee rek. Waaw, doon na suñu adversaire ñëwul quoi.
Waaw.
Jarul ñuy sori si moom. Damay woo ñu may jàppale si combat bi.
Acca.
Waaw, ku mel ni Pël bu rafet suñu yaay. Ak Ami Afia. Ak suñu yaay Faso. Di woo Dame Dieng borom pees yi. Ak Mbaye Ndiaye borom pees yi, borom Amérique. Di woo suñu papa Idi borom Amérique. Di woo mafia jaamu gën gi yëpp. Di woo suñu mag Sita ak ku su mel ni Abdou Seck. Waaw, ak Tarkinda yëpp. Di woo mafia tàng ñàng yëpp. Waaw, di woo képp kuy jàppale Liss Ndiago, di woo Koumba Dieng.
Waaw.
Waaw, ak Maodo.
Waaw.
Ak Bébé Diama.
Sa Thiès, Eumeu Sène dafa jàkkaarloog Lac de Guiers numéro 2, moo gën a néew ay défaite Guédiawaye, mu nax ko, duma ko, daan ko. Daan Balla Gaye numéro 2 ale ca Demba Diop, daan ko arène, daan ko deuxième ale ca arène nationale.
Ñaar yëpp Demba Diop.
Ñaar yëpp Demba Diop. Sa Thiès, Guédiawaye yëpp ñu ngi sa ginnaaw, nga jàkkaarloog Eumeu Sène tey jii ca nam jàkkaarloo woon ak say mag. Sénégal ak lay déglu, Guédiawaye ak lay déglu. Lan ngay wax Eumeu Sène lu mën a rassurer ses supporters? Lan ngay wax Eumeu Sène lu tax di bëgg Sa Thiès buñ tëddee tey jii mën a nelaw?
Loolu nag c'est le passé. Loolu taxul mu nekk sama bopp wala ma yenu ko. Man li ma yenu woyof na sama kaw.
Mooy lan?
Mooy lii ma jëm.
Li nga jëm ci mooy kan?
Mooy Eumeu Sène, sama diggante ak moom. Aw ma leen lu ma jëm ci feneen.
Sa Thiès, dañoo gis ne mbër moo mës a jàkkaar lool, bu arbitre bi sifflé xaajal nga ko, jig ko jàll.
Waaw, kon kay
Eumeu Sène dawul bëri ci yow, dawul xeex ci yow.
Waaw,
bu arbitre bi sifflé nan ngay def Eumeu Sène?
Waaw, loolu la moom ci neex. Man bëgguma manque dara, bëgguma may ma dara aussi. Dëgg Yàlla, bëgg naa daal moom combat yi mos a bëri métti yëpp bi Yàlla na ci dàq te Yàlla am ndam ci kawam.
Après damay bañ ñu ne dañ ma téye wala dañ ma taxawloo.
Ah.
Waaw, te champion la, loolu forum la.
Kon da nga jàpp ne Sa Thiès tey jii lu mën a am la 5, Sa Thiès da ngay toog ci kawam.
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla.
Sa Thiès, Eumeu Sène dafa jàpp ne dina daan Lac de Guiers numéro 2, daan Balla Gaye numéro 2 bu lu sekkee bu toog sa kaw. Loolu ban kàddu ko ciy wax?
Yow yaa ko wax de, moom waxu ko.
Eumeu Sène, dellu si ci li nga waxoon pour Sa Thiès mën laa tontu.
Non, làkku ma la anglais, wolof laa làkk.
Bisimilah.
Ayca.
Li nga bëgg ma mel ko, du ma ko mel ak moom.
Mais commencé nga ko mel Sa
May ma tuuti ma yeggale buur, da nga maa posé question. Dama ne du signature yëpp a mën a neex, mais làmb ji day neex ko mu neex ko mu naqari. Loolu laa am lu ma ci wax.
La nga daan def di nga ko def.